Mooy diggante Balla Gaye ak Siteu. Diggante Balla Gaye ak Siteu laay daanele. Balla, yow ku ma bett nga. Balla, yow ku ma rusloo nga. Lii moo tax Modou Lo am dëgg sa kaw. Lii moo tax Modou Lo nit ñi jox ko bopp. Lii moo tax Modou Lo doon responsable, nit ku am importance, ku jara respecté ci réew mi mooy Modou Lo. Yow mag mu toll na yow Balla, am ay njaboot. Balla am ay doom. Balla am ay njaboot, am ay doom. Balla Gaye, nga am ay njaboot, am ay doom. Balla Gaye am ay njaboot, am ay doom. Balla dugg laay fu Fadam, dugg laay fu Boor Giwal. Balla ngay waxtaan ak Siteu di sa moroom mu doom, nga xam ne boo baaxoon tawloo Siteu, naan ko da ngay wal, mu naan la da ngay katt ci xale yeeg, da ngay macc, da ngay nuuru buñ di macc ay lëf ci live. Ngeen ne da ngeen di jaay làmb. Noonu la ñuy jaayee làmb. Balla, nii la ñuy jaayee làmb. Làmb mën nga koo jaay, def na Zarko day jaay làmb te du wax wax ju ñaaw. Làmb go la xoolal lu la Aziz Ndiaye mën a fay, Baye Ala Ndiaye mën la koo jox di ay millions wala ay milliards. Balla, da ngay dee bàyyi ko fi, ay milliards kenn du ko yóbbati. Sa valeur ak sa dignité ak sa image moo ëpp xaalis valeur foofu. Lu la Aziz Ndiaye mën a fay nag laa wax, Baye Ndiaye mën la koo jox ak milliards yi nu mu mën a toll. Balla Gaye, sa image moo ko ëpp solo, sa dignité moo ko ëpp solo, sa valeur yow en tant que doomu aadama ak sa njaboot moo ko ëpp njariñ. Ndax xaalis bi doo dee ba yóbbaale ko. Balla, doo dee ba Yàlla ne la jëlal xaalisu làmb ji. Li ngeen di def du diine, du tariixa. Ku ci dee safara nga jëm, parce que làmb daganul. Di dóorante ay coup, ñuy dëgg sa ndey ay coup, ngeen koy joxante pour ñu lay fay. Boo ci dee safara nga jëm. Du diine, du islam, kenn santaanewu ko. Balla, mag mu tol na yow Balla Gaye am jabar, Balla Gaye am ay doom. Man mi ma bëggoon la lool dina tiitaroo. Siteu nekk sama xarit. Siteu man sama xarit la. Man maa yar Siteu. Siteu maguma de, Siteu maa ko yar. Siteu maguma, maa yar Siteu. Siteu sama xarit la. Siteu maa ko yar, mais moom Siteu moo gënoon a ëpp cër ci man, parce que en tant que rakk moom Siteu man daf ma daan yónni may dem. Man dama daan dem di jënd ay mburu fëgga daga di ko indil Siteu. Ñoo bokk benn koñ, jàmm gën tablo xaadim. Suñ kër a ngi nii, Siteu ngi dëkk fii. Combat bu mës a am dem naa. Max Mbargane xam na li may wax. Sekk xaritam bi dëkk Amérique xam na li may wax. Moom Siteu xam na li may wax. Man Adamo, man ak Siteu fréquenté nan ba tey. Man ma dox ay service ba tey pour Siteu. Ku dëkk jàmm gën xam nga maak moom. Man duma fen, ci live laay wax en direct. Yow nag nga nekk sama mbër. Balla, ma respecté la lool. Nga nekk sama mbër, ma respecté la, ah, nekk sama xarit. Mais tey da ngaa daanu. Balla, mag mu tol na yow, am njaboot, am ay doom. Balla, sa dignité ak sa valeur war na laa mën a jaral yow Balla Gaye nga toog ci live naan Siteu da ngay ëf, Siteu naan la da ngay katt ci xale yi di nuuru bu di macc ci lëf yi. Ci mag mu tol na yow ngeen yàq askanu làmb, salteel ko, topp sa faadam bi nga xam ne amul liggéey, amul xëy, amul gont, day wër rek di mar bun. Géwal boobu nga xam ne wax na ba ñaari tuñ yi duñ laalante, bakkan bi bu noyyoo ñu ne danoo dagg béyee màkk noonu waaj a dem màkk. Ku ngeen di siyaare du yonent bi de. Yéen da ngeen di jàkkaarloog yonent bi kaaba gi, yonent bi génn na leen, yéen ñaar ñi bëgguma leen, tourné leen ngeen delluwaat Sénégal, ndax man ku saytaane du ma siyaare. Yonent bi mosuñu ko génn mu pël ci kaabal, ci kaaba di wax ak nit. Mais première fois bu yonent bi génnee ci kaaba gi jàkkaarloog nit di wax, faadam lay doon ak burgéwal, ndax yonent bi bëggu leen màkk bu yow boo ngeen fomm. Balla, nga mën a dugg ci live yu tol noonu. Balla, Siteu di sa moroomu doom, di sa rakk.
Siteu nag dafa réew lool, mais ku ko tooñul du la tooñ. Yaa tooñ Siteu parce que yow yaa ne ko da ngay ëf. Moom tamit mu manque de respect ne la da ngay macc ci xale yi di mar data te nga am jabar yor ay doom. Balla, lu la Aziz Ndiaye mën a fay pour nga dugg ci laay fu Fadam bii ak Bour Gueweul di wax ma cante dataak volé, yàq nga ko. Lu la Baye Ndiaye mën a fay, wàccee nga sa crédibilité. Balla, sa crédibilité wàcc na, sa dignité amatoo ko, importance amatoo ko, wàccee nga sa valeur, tuutal nga sa bopp. Xaalis jëru ko, jaay làmb jëru ko, kenn du jaayee di làmb. Balla, faralu ma Modou Lo de, yow yaay sama mbër, yàgg naa kaa wax, mais Modou Lo moo diñ te am valeur te am dignité. Lii tax Modou Lo du ma sa neex ñu bëri parce que dafa am fulla, am classe. Ñaari baat lay wax, bàyyi leen ak fetal yi ngeen di ratatati. Modou Lo waxam gi yépp du weesu wadduhaa wa layli, li tegu ci saar bi yépp yéen a koy tari. Moo doo am valeur kay, moo doo am dignité. Waay waay, maye leen ma Modou Lo ay kër. Waay, maa ngi doog a xam li tax Sénégal bëgg Modou Lo, parce que du dugg ci ay détails, kenn du ko dépassé. Maye leen ma Modou Lo ay kër. Balla, da nga wàccee sa dignité. Barke alxuraanul karimi, Modou Lo ku ko woowoon ne ko kay dugg ci laay fu Fadam nga jàkkaarloo ak Siteu, du ko def. Moom kay li nga ko fay lay respecté. Contrat yi kër ga, bu dee signature mi ngi ci contrat bi, mu respecté ko dem ci dignité nag lay defee signature contrat bi, waxee ci dignité, waxee ci fulla, pare ci waxam du pare, léppam ci biir géew bi la. Modou Lo du def loolu, man xam naa Modou Lo du accepté dugg ci laay fu Fadam ak Bour Gueweul di waxanteeg Siteu lu ñaaw, du ko def. Dignité mayu ko ko ak valeur am, day wàccee boppam. Modou Lo deful de. Balla, mag mu tol na yow, Géejawaay gépp nga boot leen, Géejawaay sonn ci yow. Balla, lu waay mën a wax Géejawaay, waa Géejawaay dugg défendre la, donte bu fekkee Modou Lo moo ëpp ay fans, Géejawaay dañuy sonn ne fii Balla moo fi nekk, juutal na Modou Lo, daan na Modou Lo, wax ji bëri, ñëpp faral la. Balla, nga dem tuutal image su Géejawaay, wàccee Géejawaay ba mu wàcc doon zéro, tuutal say supporter, jiitu ko ci man, su dee tuutal ñi la bëgg. Balla, tuutal sa askan. Balla, Balla, war ngaa mën a dugg laay fu Fadam, war a mën a dugg laay fu Buur Géwël di waxanteeg Siteu ne da ngay ëf, mu naan la da ngay macc lëf, da ngay muuc ci xale yi. Say vidéo dinañ génn, nit ñaa ngi koy commencé xam. Buñ leen waxee ngeen naan da ngeen di jaay làmb, làmb ji ngeen di jaay, waaw signature la, dangaa juum. Ban jaay làmb? Ada Fass day jaay làmb, du def noonu. Zarko day jaay làmb, du def noonu. Da nga wax waxu salte, wax yu bon, da ngeen a yàq imaasu làmb. Imaasu làmb ngeen salteel, da ngeen a ñaawal làmb. Kuy mbër tey rus nga. Seen kàddu yi ngeen doon waxante yéen ñaar dafa ñaaw ci doomu aadama, kenn waru koo dégg, rawatina seeni doom ak seeni jabar. Looloo tax ma rus, damaa rus tey, damaa am gàcce. Billaahi, ba ma déggee vidéo yi seetaan ko dama rus. Pourtant gi bu Ketchup dama ko woo téléphone, mu ne ma d'accordul ak Balla ndax da koo mere. Mu ne ma woowal Balla téléphone ndax sa xarit la, yéen ñaar xamante ngeen, am nga sañ-sañ ci moom. Ma ne ko duma ko woo, live laa koy def en direct, li ma koy wax Sénégal di ko dégg. Billaahi.
Boucher ma njëkk a wax ma woo Balla téléphone, ma ne ko du ma ko def, du ma woo Balla, live laa koy def, mu xam ne juum na te li mu def waru ko def. Comme que ci live ngeen doon marante ay data ak di wax waxu ëf, ci live laa leen di teg tamit wax leen seen bopp. Siteu du ma ko wax dara de, parce que Siteu lu mu réew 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 réew, xamadi xamadi xamadi, bu Balla dépassé wul woon ne ko da ngay ëf, Siteu du egg ci Balla fu muy màccee ay data ak di iri ay xale. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Siteu lu mu réew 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 réew, bu Balla mii bu mérité woon ay parolam, Siteu du ko dépassé. Nit yaay amal sa bopp fulla ak fayda ba xale bu la xoolee sax du la ñeme, waxuma la ak mu lay dépassé. Modou Lo noonu la mel, day aj gàdd gi sëgg, bandi la mentalité. Bu waxee bala moo waxaat at bi delsi. Yéen da ngeen di tararari rek, conférence de presse da ngeen di wax, daayira da ngeen di wax, gàmmu da ngeen di wax, korite da ngeen di wax, tabaski da ngeen di wax, tamxarit da ngeen di wax. Modou Lo bu waxee tabaski bala moo ñëwaat tabaski bi dafa ñëwaat. Nit ki da ngay am fulla, nga am dignité sa bopp. Balla, rus ngoo nga képp ko dëkk Géejawaay te moom ay seetaan ci live bi, rusloo nga ko. Képp kuy sa supporter am na kersa. Képp koo xam ne dalaa bëgg daal na défendre, tey xolam neexul parce que kaddu yi dafa ñaaw. Li la doon wax ñaaw, li nga doon wax ñaaw. Wax nga ba ne Siteu da ngay duul parce que Siteu da lay waye di loo. Xale bu ndaw di waye di loo ay mag. Siteu dafa réew, xale la. Yow dalay waye di loo, magum jëmm nga, yaa ko jiitu ci lal ci làmb. Double Less di sa baay. Way wu rëy wi la Lama Njaay wayeen yépp yàq nga ko tey, indi nga ko ci lu bon. Siteu dalay këfti këftee di la waye di loo parce que xam na ne sa bopp bi woyul, ndox nekku ci. Nit dalay wax rek nga mer saaga ndey wala nga génnee ay bal. Loolu la xam ci yow nag, moo tax mu lay dofloo kayit kayit loo nga naan yow dool. Non Balla, daanu nga da bon. Balla, da nga daanu. Balla, da nga daanu. Am naa gàcce nag, sama xol neexul,